Auzu billahi min asseytaani rajim wa inni u'iisuha bika wa suryatiha min asseytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. La qawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Baay Taala, ñi ngi lay fay nuyoo, di nuyu Imam Malik, di nuyu ñi ñuy suivre ci biir réew mi ak bitim réew yépp.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima ci nuyoo bu am solo boobu, macha Allah rabbi. Ni nga ko waxee rek, suñu mbokk internet yi ak biir réew mi ñëpp, suñu xel day dem ci ñoom saa su ne ba waral jotaay yu mel nii. Ñu njëkkalanteeg waxtu bi rek, bëgg a taatanaat tuuti xam-xam. Fi ñu ko bëgg a tàmbalee rek, dañuy faral di dégg wàllu njabar te xamuñu lan mooy njabar. Ñu bëggoon nga waxtaan ñun ci njabar ak différence su ciy njabar nitu Yàlla, ban différence moo am ci seen
Ki njabar ak nitu Yàlla, seen différence mu ngi mel ni ab jullit ak ab yéefar. Nitu Yàlla mooy ki nga xam ni dafa tegu ci li Yàlla digle, te it lenn lu suñ borom tere doo ko ca fekk. Ab njabar nag mooy ki nga xam ni dafa nekk ci yoonu seytaane, te jëfam la ca ëpp lu suñ borom tere lay doon. Njabar nag lu am la loo xam ni boroom xam-xam yi ci kaw suuf yépp wéral nañ ni njabar lu am la, waaye lu Yàlla tere la. Li tax suñ borom tere ko jullit yi mooy danse bi ci nekk, ni muy fekkee doomu aadama yàq ak dundam, ak ni muy tegee nit feebar boo xam ne dootu wér. Moo tax Yàlla tere ko jullit ñi, moytuloo leen ko. Waaye xam-xamu njabar moom lu am la loo xam ni dañ koy def nit ngir sànk ko, wala ñu def ko nit ngir détourner ko, waaye jëmmi xam-xam bi moom am na. Léegi nag nitu Yàlla mooy ki nga xamante ni si ni moom suñu boroom dafa am lu mu ko dénk jamono bu jaam ñi jaaxle wala jamono bu réer amee ci lenn, mu taxaw gindi leen. Loolu mooy leen différence ñoom ñaar.
Macha Allah ci leeral bu am solo boobu daal. Kon daal nitu Yàlla moom dafa tegu ci siraatal mustaqim.
Waaw, nitu Yàlla mooy ki nga xam ni yonent Yàlla bind yëpp dañuy d'accord ak moom. Junne yi dox ci kaw suuf ñëpp dañuy d'accord ak moom. Malaayika yi dañuy d'accord ak moom, waaye nit ñi ni moom itam dañuy d'accord ak moom. Rawxaan yéeg ñëpp dañ koy nangul, kooku muy nitu Yàlla.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima ci leeral bu am solo boobu ci mbir moom itam. Bokk na ci tamit fi mu ne dégg naa ko léegi sa biir wax, waaye dañuy faral di dégg mbirum naawtal, te jamono doy na waar daal. Léeg-léeg nga gis ñun nit ki dañ koo naawtal, dañ koo def nii, te ñun loolu dafa desee leer suñu bopp. Ñu bëggoon xam ndax naawtal boobu ñuy wax ndax am na.
Waaw, naawtal dinañ ko def nit ci kaw mu bañ a nangu ay ndigal. Ndax niti Yàlla ya, niti yonent Yàlla Muusaa ya, téere yi dëppoo nañ ci ni gëlëmal nañ leen lu ëpp 40 fan ak lu teg ci ñàkk jëfe ndigalul Yàlla. Mënuñoo dem, mënuñoo dikk, di tourner ci benn place rek. Loolu boo ko méngalee ak naawtal daanaka dañuy yem. Waaye ci xeeti xam-xam yi ñu jot a xam gannaaw bi ñu defee ay gëstu yu yaatu, xam nañ ni ci njabar mën nañ cee naawtal nit, ci xam-xamu zulmaani yu mën nañ cee naawtal nit, ci xam-xamu alquran bi itam am na ci lu wér loo xam ni mën nañ cee naawtal nit ba mu dem te dootu wàññeeku, wala ba mu jóge ci lum nekkoon, wala daal lu mel ni rek jéem koo sànk. Loolu moom am na ci xam-xam, mënees na koo def. Boroom xam-xam yi nga xam ni am nañ xam-xam dañ koy faral di def, di ko defante. Donte araam na ak araamul nag moom lu ñuy waxtaane la, waaye lu mën a nekk la lu ñuy def nit mooy naawtal nit mu sànku ji.
Jërëjëf Cheikh bi ci leeral boobu tam ba tey. Moom ak dëddale seen diggante kon foofu ne lan la?
Waaw, dëddale nag ab xam-xam la bu fi yàgg boo xam ni li ci baax bariwul,
Est-ce que
ndax en général xam-xamu xeexukaay la. Ñi ëpp ñi koy jëfandikoo sax mooy jigéen ñi.
Ñoo fekk ku bëgg a yor ñaari soxna, ñu dëddale ko beneen soxna bi, comme ni nga fi xamee ay xam-xamu takk nit ki xala, bu demee ca moroomam dootu fa am lam bëgg. Noonu itam la dëddale amee, nga xam ni da ngay sëy ak sa borom kër, mu takk beneen jabar, nga dem ci njabarkat bi mu dëddale ko kooku. Wala nga am bërëbu liggéeyukaay, góor góorlu ba ami diplôme bañ jël la fa ngay liggéey, ñu dëddale la ak foofu. Xam ne yow moom dootoo fa mën a teg sa tànk, wala ay tooxi doon rek nga fay def. Wala nga jur ay doom, nit ñi gis ni ñi ngi lay jariñ, ñu dëddale la ak doom yi ba dootoo leen mën a gisati, wala dootu leen mën a déggoo ci ay kaddu, wala dootu leen mën a def loolu. Dëddale daal lu wér la, xam-xam dina ko def, waaye itam xam-xam dina ko dindi. Ndax nit di nga gis mu nekk ak i doomam diir bu yàgg duñ mën a juboo, waaye bu demee ci borom xam-xam bu xamee dañ ko dëddal rek, bu ko dindee da ngay gis ñu àndaat. Kon dëddale xam-xam da koy def, waaye lu ñuy saafara la itam comme yeneen xeeti kii rek.
Mënees na koo saafara daal.
Waaw, mënees na koo saafara.
Incha Allah. Am na solo ci leeral boobu itam ba tey, Cheikh Ibrahima Ndiaye, macha Allah, wala ma ne Ndiaye jinne yaakaar la ci leeral boobu noonu. Bokk na ci itam fi mu toll nii, bala maa jàll ci sama cinquième question bi sax, sama quatrième question bi, est-ce que tey jii ñi nga xam dañuy faral di jële fii seen njaboot di leen yóbbu bitim réew, bu ñu demee daal di soppi melo ak xeetu jikko yu mel noonu, est-ce que du xeet yooyu itam moo leen di jàpp dëgg la yi wala naawtale yi mel noonu?
Ñu ci bari ñoom dañuy yëkkati seenu njaboot yóbbu leen te waajaluñ leen. Te doomu aadama loo bëgg mu doon ko, wala fi nga koy yëkkati di ko fa jëme, daa war a fekk moom mu nekk fu mu xam, wala yow mi ko fa yóbbu nga xam foofu fu mu doon. Waaye ku juddoo Sénégal, màggee fi, yor melokaani réew mi, xamul li bitim réew, nga xëy waajaloo ko rek, yenu ko yóbbu ko, bu àggee mën naa adapté wu ci système bi mu fa fekk. Su boobaa nag mën na laa bañ a gënal nga nekk ci di coow, dañ koo def lii, dañ koo def laa, fekk ñàkk a waajal la rek. Ñun ci bi ñuy dooni ndaw, bu ñuy yóbbu dara dañuy waajal bañ mën faa toog. Bu ñu ñëwee itam, bu dee duñ fa nungoo toog, borom daara ji dañuy dott pour ñu toog fa, pour mën a def temps bañ fa soxla ngir sàkku si xam-xam ba ñuy def dafa metti, te itam duñ ko mën a dékku. Waaye ci xam-xam lañ ñu fay téye, ci xam-xam lañ ñuy waajale itam ñu dem. Léegi nag li waral jaxasoo googu am ci côté boobu, ñu ne bitim réew ci xale yi duñ mën a dund, duñ mën a soppeeku, dañ leen a waajalul comme kuy tukki. Moo tax bu ñu demee jëfi melokaan wañ fa fekk rek la ñuy yore, ñañ fa fekk la ñuy adapté wu ci ñoom, système bi ñuy doxee la ñuy doxee. Kaa yu mel noonu nag yu bari dañ may woo di ma ci ñaanloo, di ma ci defloo ay affaire. Waaye yu ci bari dama naan leen indiwaat leen xale bi ñu waajal ko, wala ngeen jox ma lu ko mën a identifier ma waajal ko yónnee leen ko.
Loolu am na solo, waaye tudd nga baat boo xamante ni est-ce que fi mu ne tey jii fi réew mi toll nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel, muy waajal.
Waaw, waajal moom yaakaar naa si jamono yii ñu toll nii, at mii, kuñ waajalul mën ngaa dem sa yoon. Waaw, kuñ waajalul mën ngaa xooli feneen nga dem fa, waaye dëkk bii moom kuñ waajalul mënoo fee tekki dara. Loolu moom maa la ko wax, parce que ni Sénégal di demee léegi, système bi dafa jaxasoo. Li gaay yi foog rek yaakaar ni waxi kese ni ci dëkk bi, déedéet, dëkk bi demeetul noonu. Moo tax nit moom boo bëggee mucc, waajalal sa bopp. Boo bëggee di mus dara itam, jógal ci sa bopp. Léegi jëratul kenn di xaar sax say kilifa di la wutale ay ñaan ak yooyu. Jógal nga dem topp dëkk bi. Sunguf yi pëli yor nga ciy sangu, jat yi gaay yi def ñu lay jatal, téere yi gaay yi di bind nga koy takk, ñaankat yi nga dem di leen ñaanloo, parce que dëkk bi moo toll ci, xam nga li ñuy wax rëbëjoo, rëbëjoo affaire yoo xam ni kenn mënatu koo comprendre. Boo ci bëggee mucc nag da ngay défendre sa bopp. Loolu yàgg naa koo wax, te dëkk bi foofu la toll. Ñi jiitu nii tanekus néew, boo gisoon li ñuy daj pour toog fi, buñ la ko waxee yow dootoo toog ngir jóg sa bopp. Foofu la réew mi toll léegi, Baye Talla, waaw.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima ci leeral boobu. Damaa toog ak mag bu baax ñuy waxtaan, mu ne ma bu ma dee am million ci weer bi, ma ne am, mu ne ma danaa jël 500 000 fay ji ko sëriñ ngir man fee ne. Wax jooju xawoon maa jaxase, moo tax bi nga tuddee lii mu dikkaat ci sama xel, ma daal di ciy laaj.
Gis nga mag ñu njëkk ña, bu ñu musaana faatu, boo ñëwee seen biir la ëpp ci ay bagaas gàllaaj lay doon.
Am na ci ndomba yoo xam ne buñ la ko yenoon booy bu ndaw du dox. Yaa ngi dégg? Waajal seen bopp donc la woon. Léegi nag nit ñi dañoo bëgg di dund ci ak nax, di weddi lu am, di gëmi caaxaan, topp fomi. Waaye boo gisee dëkk bi, ñi fi man dara tekki dara mooy ñi nga xam ne xam nañ yoon wi jaar ci. Waaye ñi ci des ñëpp nga leen di dégg ci pëccëxoo bi lañ nekk rek. Ñi nga xam ne kenn formé wu leen, kenn encadré wu leen, amuñu fenn fu ñu wéeru fu baax. Xool seen dund. Dañuy jàng duñ ko jariñoo, wala bis bi ñuy liggéey 3 weer duñ ko fa am faatu. Wala fu ñu ne ñu puus leen. Ñooñu dañ leen a defarul. Waaye nit soo ko defaree ba ko su jiite woon réew mi ñëpp xëy ubbi seen làmmiñ yi du waxit du tee mu jiite leen, ndax kooku pare na ci boppam. Fi ne nii nag Sénégal li ko jaxase mooy ñi pare dañoo bariwul. Bari nañ ñoo xam ni li ñu yor ñoo ko moom, waaye dañ koy ñàkk ndax dañ leen a ëpp doole. Ci ay bagages a tax nag may wax, bagages yi batin. Su ko defee réew mi jar na ñu dimbali nit ñi, yee leen, xamal leen ni am na ay réalité yoo xam ni dafa bokk ci nit ba àdduna sooba léegi mi ngi fi. Ñoom it ñu jublu ci pour mën a dund seen àdduna, parce que dëkk bi nii ñu demee nii jaxasoo na. Il faut ñu leeral nit ñi li fi ne. Te itam wàññi tappale yeeg naxante yi, ndax yooyu amul solo. Xam-xam boo ko amul bu ci woote. Waaye nag boo ko amee génne ko jariñ ci nit ñi, ndax loolu rek mooy xam-xam.
Jërëjëf Cheikh bi, xam naa ni loolu boobu moom nga mujj tudd moom mooy doon suñu jeexital sax incha allah rabbi. Wax dégg naa ci mag ñi Sëñ Massamba Mbacke daan na wax ni góor Yàlla bu faatoo man ko am sax matul bëri ko ci gàllaaj dafa xaar, dafa faa dafa xaar. Day firndeel tam lii nga wax ni waajal sa bopp dafay am solo loolu ci doomu aadama, macha allah rabbi. Ba tey bokk na ci Cheikh Ibrahima lii nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy soppi xaalis. Damay dégg soppi xaalis, soppi xaalis, te defe naa ne ni mu ñàkk a leer ci sama bopp, bëri na ñu mu ñàkk a leer ci seen bopp noonu. Soppi xaalis moom ndax am na, ndax mën naa ne?
Soppi xaalis bi daal bàyyi taal, su ko banque dul def nit ñi mënuñu ko def. Yaa ngi dégg? Xam-xam moom yaakaar naa ni buñ ñu woon ñi ko barele nañ dee tey damay faatu. Jàngaguma ko ci téere boo xam ne nit dina yar nay pexe bay soppi xaalis yii daa munta am. Benn mooy nit ku fi toll ci dayoo boo xam ne mën ngaa jóge fii dem ca màngasini Yàlla ya tibb indil gaa yi, amu fi. Amul ci ñu njëkkoon te du am ci ñu mujj. Nit koo xam ne mën ngaa taxaw fii di génn ñengoy xaalis ka loxo sa ka tappale ba xaalis génn, amul ci kaw suuf si ñuy dox nii. Yaa ngi dégg? Soppi xaalis nag bu dul luy tappale man xamalum doon. Soppi xaalis bu dul luy tappale xamalum doon. Banque yi sax bu ñu ko doon def ci tappale lañ ko teg. Nit nag su xel mi matul fu ne dinañ ko fa jaarale. Waaye yooyu na ci nit ñi gën a teey, ndax bari na ay cas ci réew mi yoo xam ni lu mel ne doon dañ koy wax ay wax yoo xam ni amul bopp amul geen. Waaye daal ñun ñi nga xam ni am na ak ragal Yàlla gu nekk ci ñun as tuut, jànguñu ko fenn te xamuñu itam lenn loo xam ni mën na koo def nii rawxaan nii junne nii malaayika, mosuñu koo gis.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, loolu moom defe naa ne kon leer na nañ. Te fan yi moom defe naa ni média Sénégal bi bëri na ci ay kilifa yoo xam ne ay autorité lañ yoo xam ne sax fi mu toll nii wax dëgg Yàlla liñ leen nax ci lu mel noonu dafa bëri ci xaalis trop, ay millions yu dul jeex loo xam ne romb na téeméeri million di dem ci ay soppi xaalis. Donc bokkoon na li jaxasoon sama xel, moo tax sax ma dugalaale ko ci biir émission bi. Waaye li nga ci wax itam daanaka dara gënu ko leer, moom mënta am démb amutoon, mënta am tey, du am suba itam. Wax dëgg Yàlla, macha allah leer. Cheikh Ibrahima, tey naka la doomu aadama bi jóg am yitte bëgg a dem ci sëriñ, sëriñ bi mu war a dem melokaan ban melo la war a am pour ñu mën a xam ne kii ab sëriñ, melo sëriñ bi nga xam ne wala melo ñaankat?
Melo ñaankat. Ñaankat mooy ki nga xam ni moo gën a jege Yàlla ci jaam ñi. Moo tax suñ borom ni inna akramakum indallahi atqakum. Ki la gën a ragal Yàlla rek moo la gën a jege Yàlla. Ki jege Yàlla nag moo mën a ñaan suñ boroom mu nangul ko. Yaa ngi dégg? Sëriñ nag Lu bari dina ko woote woo. Sëriñub daara, sëriñ buy jàngale, sëriñ buy dugin, waaye sëriñ buy ñaan moom loolu beneen étape la. Ki Yàlla nangul daal ci jaam ñi mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Kooku mooy dem ba àgg ci garaatu doon awliya u nitug Yàlla, dem ba Yàlla nëbb ci moom ay sekkareem. Su ko defee jaami Yàlla yi ku jublu ci moom rek suñu boroom dalay gàttandu, ndax su waxee Yàlla dégg li muy wax nangul ko. Loolu mooy li wér te am. Ñun suñuy ñaan Yàlla, ñi ñuy ñaanal taxuñu ñoo ñaan Yàlla, dañoo nekk ci toujours tur Yàlla di zikr jëm ci suñu borom. Ñoom dañuy dab rek ngir seen soxla yi mooy lu ñuy yóbbaale rek, waaye ñun dañ faa jëm, dañoo jóg jëm ci Yàlla muy suñu yitte, bëgg a xam lu bari ci moom, ndax suñu borom kenn mënut a xam léppam. Dégg naa fan yi itam ay nit taxaw fi naan gis naa Yàlla, dégg naa Yàlla, yooyu amul solo, yooyu amul solo, maa la ko wax. Te ku ni la gis naa Yàlla soo ko ñemee ne ko waxoo dëgg. Buñ ko doon gis yonent yu njëkk ya gis ko, suñ ko doon gis nit Yàlla yu njëkk ya gis ko, te li des ci àdduna nit du fi teg bët suñ borom. Alxuraan indi na ko, Rasulullah wax na ko. Yooyu amul solo, nañ ko wàññi. Caaxaan yi ak naxaate yi nañ ko dindi ci réew mi. Ay kilifa duñ fo, dégg nga wax bi, ay kilifa duñ fo. Te doomu aadama yi nag kenn bindu leen ku dul Yàlla. Réew mi loo rëy làmmiñ rëy làmmiñ, gisuñu sa maam bind kenn. Karaw sax mënu koo defal nit. Yaa ngi dégg, nañ yem fi ñu war a yem ñun nit ñi. Buñ ko weesoo dinañ fi ñëwaat. Doomu aadama jaam lay doon ci suñ borom ba faw. Yàlla moo bind nit ñi, jullit ñi, moo bind yéefar yi, moo bind suuf ak asamaan ak li ci xew lépp, contacté ko ci boppam. Waaye amaa nag jëmmi doomu aadama bëgg a jóge fii sa néeg bii rek nga tëdd xëy geewu naan gis naa Yàlla ak dégg naa ko, yooyu yonent bi tere na ko. Te itam ñi dëggu dëgg war nañoo jàllale message yooyu, xamal nit ñi leen nañ jàng te yeewu te jóg ci ay nax yooyu amul solo. Suñ borom bët du ko tekke, mën ngaa jëm nag ci moom mu gàttandu la cig leer. Su boobaa loolu mbirum leer lay doon. Waaye nag basirun nasirun yi nga xamante ni si nii ci la gaa yi bëgg a tënku rek ni gis nañ Yàlla, loolu mënta nekk. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Te réew mi ñu jéem a xool nu ñu redressé askan wi, gën leen a teg ci ay yoon, fas yéene leen a jàngalu liggéey. Mag ñi jiitu nii yor confrérie yi fi nekk di wax ak nit ñi dëgg, di leen joyanti tam moytu leen a nax, ndax it xale boo ko dee nax dina màgg. Su ko defee ñu jéem a développé njàngum réew mi, jéem a yee nit ñi ci xel ak xalaat, jéem leen a orienté te moytu di leen fowe, ndax loolu jëriñu leen dara. Te yow mi koy defit doo fi yàgg, ndax ku mus a taxaw fii di naxaate suuli nañ la, te ci kanamu nit ñi lañ la suul, te nit la jàppoo suuli la. Kon nag nañ jéem a orienté nit ñi ci mbaax, orienté leen ci yar, orienté leen ci wax leen dëgg, yar leen ci ñu am jom te liggéey yi, jéem leen a yee, génne leen ci yi nga xam ni dañ cee nekk rek ay at te amul solo. Loolu daal laa la ci bëgg a gën a leeral ci côté boobu.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Ibrahima, li nga wax moom xaw ma lees ci war a teg rek, xanaa fi ne jeexal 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 jotaay bi rek fi ne ba beneen yoon. Waaye bokk na ci gannaaw damaa laaj melo sëriñ bi ki nga xamante ne mooy am bëgg ko ko ñaanal. Yéen sëriñ si naka ngeen ci ñuy ñëw di ñaan, ana ñi ci gën a neex a mën a ñaanal?
Waaw, bu dee man de ñi ëpp lu ñuy sarxe bu ñëwee ci man, ñoom ñi bari lu ñuy sarxe duñ seen mbir du yomb. Ñi nga xam ne itam am nañu ragal Yàlla, seen mbir du jafe. Bu dee ku bari lu muy julli itam mbiram du jafe. Yooyu bu dee nag ku dul jëw, ku dul wax ci moromam, kooku daanaka li ngay def ci temps ci nit ñi, bu doon benn waxtu ngay def ci nit ñi, moom doo def ci moom ay seconde lépp sotti. Kon it ñiy ñaan lu war nañu am ay melo, ndax kenn ku ci ne rek dafay am ay jeexital yoo xam ne mooy tax mbiram gën a gaaw. Bu dee ñiy julli, buñ lay ñaanloo wërsëg day fekk na ñoom ñu am ko, ay gàllankoor ci nekk rek, waaye boo koy dindi muy sotti. Ndax suñ borom dafa wax ni wamru ahlaka bi salaati wastabir alayna la nasaluka risqan nahnu narsuka wal xaqibatu li taqwa. Yaa ngi dégg? Kooku kon mbiram jafewul. Bu dee ki nga xam ne dafa doyloo Yàlla, bàyyee Yàlla boppam, nga xam ne dafa wakkiirlu ci suñ borom, Wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu, kooku wërsëgam jafewul. Yaa ngi dégg? Bu dee ki nga xamante ni si nag moom dafa bàyyi wax ci moroomam, mooy jëw ak catu nit. Ndax gis nga jëw, dinaa la ci leeral tuuti. Jëw nit lu ko gën a doy waar ci kaw suuf amul. Mooy wax ci nit lu ko gën a doy waar ci kaw suuf amul. Luqmaan dani nit ki boo ko jëwee fekkoon ko mu toog nga jam ko ab xeej sax moo gën a sedd nga wax ko dara. Ndax nee na jam-jamu xeej luy wér la rek, te bu muuree ay cëram dootoo gis. Waaye nee na jam-jamu làmmiñ nag mën naa topp nit ki ba yowmal xiyaam ca ngoon du ko bàyyi. Xam nga lu mu jubloo ci wax tooke ji nekk ci jëw, puisque boo xasee jëw nit ki mel na ni kuñ opéré blessé nga ko. Li des ci dundam munoo musak ma ca ba tooke jooju dañ. Ñun sëriñ si dañ ciy jéem rek. Kon na ko nit ñi wàññi. Amul solo. Jëw nit baaxul. Nañ ko wàññi bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee dina gën a dolli jàmm ci réew mi. Ndax xëy rek topp sa làmmiñ wi ubbi ko ci derum nit, lu ne nga wax ko ci te xamuloo ko daraat, loolu amul solo. Kon nañ ko wàññi bu baax a baax a baax te soññ ndaw ñi, xamal leen ni amul leen njariñ ñoom ñi koy def, amulul njariñ ki ñu koy def. Su ko defee ñu bàyyi xel loolu bu baax.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima ci leeral bu am solo boobu, macha Allah rabbi. Mag ñi doon soññe daal moom nga fi soññewaat tey, mooy sax ci nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Ndax ku bëgg am teraanga àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg am teraanga àllaaxira itam da ngay nangoo jaamu Yàlla daal, moom nga soññe. Kon kàddu yu mujj yi ci jotaay bi tey.
Kàddu yu mujj yi mooy bëgg ñu gën a bàyyi xel kaaraange réew mi. Ci lu jëm ci wàllu justice, nit ñi ñu yamale leen. Kenn ku nekk ñu jox ko àqam ci jamono bi mu amee jafe-jafe ci yoon. Bi ci topp mooy askan wi ñu encadré leen, xam ni njiitu réew mi na xam ni askan wi mu jiite dañoo am indépendance ci ñoom, ñu nekk ci jàmm, nekk ci sécurité. Loolu dafa war ci nit. Mu jéem a sàmmanteeg ñoom tey di contrôler seenu dund. Ñi nga xam ne ay way ñàkk lañ ci réew mi, mu taxawu leen ci alali réew mi. Te bañ koo yor rek di ko may ay yoo xam ñoo xam ne amuñu bopp, amuñu genn ci réew mi, ngay jël di pasar pasar, yooyu amul solo. Te itam ñi nga xam ni ñoom lañ teg comme ay ministre conseil, seeni discours même buñ ko waxee président bi dégg ko, lànk bañ koo déglu, nañ génn ci média bi wax ko askan dégg ko ba xam ni wax na ñoo moom. Ndax Sénégal bari na loo xamante ni si ni am ku am taxaw seetlu war xam ni war nañ cee taxaw seetlu, mooy àll bii nit ñi fi dëkk nañu fexe seenu dund di àgg ci ñoom ni mu waree. Transport bi ñu jàppale leen ci, santé bi ñu jàppale leen ci, police nationale bi tam ñu tasaare ko ci réew mi ba fépp fu waay nekk am fa sécurité, man faa dund ci jàmm. Ndax Sénégal du Ndakaaru, du Pikine, du Géejawaay kese. Sénégal gépp lañu war a taxawu nim ñu waree. Man loolu laa ci sànni comme ay kaddu di ko digal président, di la ko digal sax yow mii, parce que citoyen yi nga bokk, ci réew mi nga bokk. Nañu xoolaat réew mi. Man jafe-jafe yii ma fi yëg moom, wax dëgg Yàlla, xam naa ne bu continuer nii Yàlla dina wàccal boppam, parce que nit ñi ñu ngi souffrir. Nañ leen taxawu te dimbali leen, te xam ne dimbali nit dong moo tax Yàlla bind nit ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.